Samba Galaaji Jeeju Ba nag amoon na lu tolloog juróom-ñaari jabar. Juróom-ñaari jabar yooyu nag, bu si nekk jural na ko taaw, waaye na taawam yooyu kenn kum si natt am xelam, fitam, fullaam, faydaam, njàmbaaram, maanaam li nga xamante ni buñ ko nattee ci yow, buñ ko gisee ci yow, xam ne kat buñ la bàyyilee nguur danga ko yor. Waaye nag Galaaj Jeeju Ba nekkoon koo xamante ni nag chaque jour dalaan xalaat naan su ma deewee nguur gi nax saay, ndax kat li nga xamante ni moo war a yor nguur gisuma ko nag ci sama doom yi. Waaye nag ci jamono yooyu Galaaji Jeeju Ba amoon na koo xamante ni moo nekkoon ci ginnaawam, ñu ko doon wax nag Farakataba. Farakataba nekkoon ak jinne goo xamante ni nag tund ba jinne ya fa nekk yépp mooy seen buur, waaye nag moo nekkoon ki nga xamante ni nag mooy jege ñaale Samba Galaaji Jeeju Ba. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Galaaj Jeeju Ba doon dundee wéet lool ci nguur gi, dem ba xamante ni lim am ci alalu àdduna yépp ak nguur gi sax safatu ko, ndax kat mi ngi xalaat naan li may reyante ci nguur gi yépp ak ni ma bëggee nguur gi naat, bés bu ma dee wuute ko, li nga xamante ni mu laa jot a defar lépp dina yàqu, ndax kat doom yi nga xamante ni ñoom laa am, li nga xamante ni moom la ñuy yoree nguur gisuma ko ci ñoom. Ca noonu la Galaaj Jeeju Ba ànde woon ak njaaxle, daan xalaat loolu bés bu Yàlla sàkk. Waaye nag moom Samba Galaaj Jeeju da daan def saa bu xëyee sol ay yéreem yu woyof, yéeg ci fasam, dugg ci àll bi doon wëreelu di xalaat nag ana moom bu deewee ni ay doomam nara yoree nguur gi. Waaye nag moom Galaaj Jeeju Ba jamono yooyu mu nekk di xalaat loolu, benn bés ci biir bés yi mu génn doxantu dem ca àll ba. Ca noonu bi mu doxee nag ba ca àll ba, ca noonu la doxee nag ba sa côté dex ga, daal di fay toog. Ginnaaw mu toog fa, daal di dën mu jël ay loxaam teg ko nag ci ay lexam, daal di jël ay bëtam daal di koy sànni nag ci dex gi. Ginnaaw mu toog ci dex gi di xalaat lu tolloog waxtu ak lu teg, ca noonu la jekkee-jekk dégg benn kàddu gu wax ak moom ci ginnaawam di ko wax naan ko:
Samba Galaaj Jeeju Ba, ana lan moo la war a jaaxal ba nga taxaw ci tefes gi di dënnu? Te yow kilifa nga, dara wur laa jaaxal ba ngay sëngeem ci sa kanamu njaboot.
Faraka Taba, sama kilifa gi, li ma jaaxal yow yaa ko gën a xam. Yow lépp loo xamante ni bëgg naa ko, wala lu may waaj def, wala sax loo xamante ni mi ngi ci sama xel mi te waajuguma kaa def sax, yow xam nga ko. Te li nga xamante ni moo ma jaaxal, xawma kan la umpu, waaye nag du yow.
Hey Samba Galaaj Jeeju Ba, Samba Galaaj Jeeju Ba, ñaata yoon laan la dalalal sa xel? Saa yu jotee rek dina yomb. Waaye nag la ma la doon wax naan la saa yu jotee dina yomb, jàppal ne nag jot na.
Faraka Taba, Faraka Taba, sama kilifa gi, yàgg nga ma kaa wax, waaye kat man maa ngi jëm mag. Kon nag il faut nga jàppale ma, nga wax ma yan yoon laay jaar ba man nag ma mën a am li ma bëgg.
Hey Samba Galaaj Jeeju Ba, Samba Galaaj Jeeju Ba, yàkkamti nga, waaye nag yàkkamti nga sa musiba, waaye nag yàkkamti nga sa musiba. Ndax kat yàgg naa laa wax naan la ki war a jur taaw bi war a wuutu sa nguur gi, kooka kat juddoogul. Ba ma la ko dalee wax léegi nag ëpp na 20 at ak lu teg, waaye na xale boobu juddu na ba mat naa sëy. Kon nag Samba Galaaj Jeeju Ba, jàppal ne nag xale boobu yaa ko war a takk, te kooku kat moo war a jur sab taaw. Te kooku nga xamante ni moo war a jur sab taaw, buur yi ko yëg yépp dem nañu nag di ko ñaan ji jabar. Te nag képp koo xamante ni nag dem na, danaan ko bëgguma la. Kon nag Samba Galaaj Jeeju Ba, xamal ne kon ki nga doon xaar moom it yow la doon xaar. Kon nag sëngéem bi jeex na, waaye nag jëf moo jot.
Waaw Faraka Taba, sama kilifa gi, loolu nga wax lépp dëgg la, waaye nag si biir wax ji danga ma junju loo xamante ne il faut nga leeral ma ko, ndax kan nee nga ma yàkkamti naa sama musiba. Ana ko lan moo tax nga ne ma yàkkamti naa sama musiba, ba pare nga ne ki war a jur sama taaw moom it juddu na ba mat na sëy, waaye nag buur yi daw di dàqante ak moom yépp, ku sa dem danaan ko bëgguma la. Kon nag loolu man naka laay def ba jot si? Faraka Taba, Faraka Taba, Faraka Taba, leeral ma, leeral ma, ma jug soo ngi jëli, ndax kat man ku war a wuut sama nguur gi nu ma ko mën a amee rek baax na, mais man moom naa ko am rek.
Samba, Samba Galaaj Jeeju Ba, dalalal sa xel. Bu dee na xale bu jigéen bi war a jur sa taaw.
Kooka kat ni nga koy xaaree noonu rek la lay xaaree. Xam naa nag yow xamuloo ko, waaye nag ma nga dëkk ca Maasina, ma ngay wuyoo nag ca turu Kumba Jorngel, nekk doomi Moodu Maasina ak Marila, waaye nag nekk sët ci ki nga xamante ni nag moo di buur ji bi seexu. Kon nag Samba Galaaj Jeeju Ba, booy dem, lépp loo xamante ni mën nga ko sib teraanga na nga ko def, te nag jàppal ne xale boobu boo yóbbuwoon ay loxoy neen sax yow lay xaar. Li tax nag may la yàkkamti nga sa musiba nag lenn kese la, mooy yow ak xale boobu doo leen fekkante si àdduna, yéen ñaar da ngeen di jiyaloo. Loolu kan moo tax may la yàkkamti nga sa musiba, waaye yàkkamti nga loo xamante ni nag bés bu jotee rek ca ngay ñàkk sa bakkan.
Farakataba, Farakataba, li ngay wax lépp amul solo. Man moom naa takk kooku rek ba mu leer ma ne kii moo war a jur ki war a wuutu sama nguur gi. Boobaa lépp loo xamante ni Yàlla dogal na ko ci man, nangu naa.
Samba Galaaj Jeeju Ba, dalalal sa xel. Xale bi di nga ko takk, dina ñëw ci sa kër gi, te nag di ngeen am doom. Li tax nag may la moom moo war a wuutu sa nguur gi, te nag li nga soxla yépp mi ngi ci moom. Moom doomi jàmbaar la ak Marila, te nag jàmbaar li nga xamante ni moom la defoon ca tundam, loola kat kenn du la ko nettali, ndax kat agsi na ba sa dëkk. Waaye tamit maamam jooju nekkoon koo xamante ni amoon na fit, amoon fulla, amoon fayda. Loolu nga xamante ni moo nekkoon ca maam ja, waaye nag jom ak ngor gi ñu war a téewee nguur gi lépp mu ngi ci yow, te dina bàyyeekoo ci yow dem ci moom. Kon nag Samba Galaaj Jeeju Ba, dalalal sa xel, te nag li ma la si dolli mooy xale boobu bés boo ko takk jee, fitna bu rëy dina yeewu ci diggante ñaari tund yi, muy tund Gental ak tund Maasina. Wax naa la ko nag, na nga ca bàyyi xel bu baax. Samba Galaaj Jeeju Ba, wax naa la ko, waxaan naa la ko, xare boobu nag dina metti, dina tar, te nag dina yàgg. Waaye nag yow sa jëmi bopp du xare boobee ca ngay ñàkk sa bakkan. Xare booba nag di nga sa dem ci jàmm, di nga ñëwaat ci jàmm. Waaye nag Samba Galaaj Jeeju Ba, li nga xamante ni moo la war a faat ci loxo ñi nga xamante ni nag ñoom nga gën a fonk, gën leen a teg foo tegul kenn, ci loxo ñooñee ca la jóge, ci loxo ñooñee ca la jóge.
Sama kilifa gi, sama kilifa gi, li nga wax ni mooy lan? Loolu naka la mën a nekkee? Li nga xamante ni moom war rey, naka la war a jógee si ñi nga xamante ni ñoom laa gën a fonk? Wax ma leneen Farakataba, ñi ma gën a fonk naka lañ ma mën a defee li ma gën a metti? Farakataba, wax ma leneen, loolu mu mënul nekk te sax duma ko gëm.
Samba Galaaj Jeeju, Samba Galaaj Jeeju Ba, li ma bëgg nga xam ko mooy yow réppoo àndoo ko repp, te nag waajoo repp. Xam nga ne kat bu ma gisoon si yow dara loo xamante ni ak ragal la wala ak repp, xamal ne kat man ak yow duñu ànd, ndax man mi nga xamante ni may buuru jinne yi du ma gis koo xamante ni day daanu wala mu nekk koo xamante ni amul fit may ànd ak moom. Képp koo xamante ne damay ànd ak moom day nekk ku am fit, am fulla ak jom, waaye nag nekkul ku repp. Li nga xamante ni moom laa la ciy dolli nag mooy nga jug dox jëm ca, fexe nag ñu may la xale boobu nga xamante ni nag moo di Kumba Jorngel. Xale boobu kase moo mën a jur ki nga xamante ni nag moo war a wuutu sa nguur gi. Kon nag li nga xamante ni moom laa bëgg yow Samba Jeeju Ba mooy nga jug dem dox jëm ca, ñu fexe nag ñu may la xale bi nga andi ko nag ci dëkk Waalo. Bu ko defee nag moom si jëmmi boppam mu amee fii doom. Waaye nag Samba Ba, Samba Galaaj Jeeju Ba, li ma bëgg nga xam ko mooy nga jug, ndax kat waxtu bi mi ngi dem, te nag man sama jëmmi bopp maa ngay dellu nag fa ma jugee woon. Wax naa la nag li ma lay wax, man nag maa ngay dem.
Farakataba, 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 foo féete? Farakataba, génnal nga janoo ak man. Il faut nga wax ma kan moo ma war a rey ak kan moo am fitu janoo ak man naan danga may rey. Farakataba, xam nga lépp, gis nga lépp, jugal nga janoo ak man wala danga may bëgg a wor. Farakataba, Farakataba, naka nga mën a xamee ki nga xamante ni moom war a rey nga taxaw ne teg doo ma ko wax? Farakataba, waxal ak man. Farakataba, waxal ak man.
Ca noonu, ginnaaw ki nga xamante ni moo di Farakataba ak ki nga xamante ni moo di Samba Galaaj Jeeju Ba, seen janoo boobu nekkoon janoo boo xamante ni nag.
Ay dëgg yu làqu feeñ na sa, waaye tamit ay kàddu yu kenn xamul fan la jëm jóge na fa. Ndax kat Farakataba nee na ko ñi nga xamante ne ñoom nga gën a bëgg, gën leen a fonk, sag dee si loxo ñooñ lay jaar. Waaye tamit nee na ko xale bi nga xamante ni moom nga yàgg ñaan pour am ko, bés boo ko amee, bés boobee ngay ñàkk sa bakkan. Farakataba ana lan lay wax ni? En tout cas seen waxtaan boobu jaxasoo woon na loolu, waaye nag dayoon na waar loolu. Noonu la ki nga xamante ni moo di Sàmba Galaaj Jeeju Ba waraatee aw fasam, jël ak tengaaneem teg ci kawam, daal di dàq nag jubali nag ca biir dëkk ba. Ca noonu la jëlee woon aw yoonam, fës kee nee nag tàbbi ji nag sa biir dëkk boobu di dëkk Waalo, di ab dëkkam bi nga xamante ni nag moom la doonoo si ay maamaati maamam. Waaye nag dañ koy bàyyi nag ca dëkk Waalo, dal dem na tàbbi ji nag sa biir tund boobu di tund Maasina. Ca biir tund Maasina amoon na fa benn dëkk bu nekkoon nag ca pegg ba, doon wuyoo nag ci Buuxum. Buuxum nag dend na ak beneen dëkk ñu naan ko nag Marnaan. Marnaan ak Buuxum, ñaari buur yi fi nekk nag nekkoon ay buur yoo xamante ni déggoo woon nañ loolu, waaye nag daan waxtaan ci lu bari. Buur bi nga xamante ni moo jiite woon Buuxum, moom nag mi ngi tudd Maajoor. Buur bi nga xamante ni moo jiite woon Marnaan, moom nag mi ngi tuddoon Joor Ndeela. Joor Ndeela ak ki nga xamante ni nag moo di Maajoor, ñoom ñaar nag déggoo woon nañ loolu, waaye nag daan ànd ci lu bëree bëri. Waaye ki nga xamante ni moo di Joor Ndeela ak ki nga xamante ni moo di Maajoor, ñoom ñaar ñëpp nag demoon nañ ca ki nga xamante ni nag moo di Kumba Jorngeel. Fas yéene woon nag Kumba Jorngeel nangu nag pour ñu takk soxna, waaye nag képp ko sa dem, Kumba Jorngeel daf lay gàntal. Gàntal boobu nga xamante ni moom leen Kumba Jorngeel daan gàntal nekkoon na loo xamante ni nag metti woon na leen loolu. Waaye nag ñoom ñaar ndakate bañ boobu nga xamante ni moom la Kumba Jorngeel bañ, dafa am lu nekk seen xol yi doon ko dagg. Ndakate Kumba Jorngeel bañ bi nga xamante ni moom la leen bañal, dañoo jàpp ne lépp ci loxoy buur Jibi Seexu la. Moo taxoon ñu jàppal buur Jibi Seexu een gu takkoo takku, ba ne woon nag ñoom seen jëmmi bopp dañuy def lépp lu ñu man ba songoo ak buur Jibi Seexu, fës ne ko noot wala ñu rey ko, reyaale ndeyam ak baayam. Bu ko defee nag ñoom seen jëmmi bopp li nga xamante ni moom la ñu bëgg ci Kumba Jorngeel, boobaa nag force dañ koy am. Waaye booba kenn ko say mën a am, xanaa kon kenn kooku day juraat yeneen problème. En tout cas foofu la mbir ma jëm. Ca noonu la ki nga xamante ni moo di Joor Ndeela demee nag gisante ak ki nga xamante ni moo di Maajoor. Ñoom ñaar nag ñu daal di toog nag ca pale ba, fës keenee nag amal seen waxtaan. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Joor Ndeela daal di jël kàddu ne ko: Maajoor, Maajoor, man kat gis naa ne ki nga xamante ni moo di Kumba Jorngeel, dem nga fa ñaane ji ko, ñu bañal la ko. Ma ne ba dem ñaane ji ko, ñu gàntal ma ko. Te nag lii nga xamante ni moom la ñuy gàntal, moom si jëmmi boppam nekkul xelam. Kon nag li ma bëgg mooy nga xam ne lépp ca xelum buur Jibi Seexu la. Buur Jibi Seexu moo koy tànnal, moo bëgg mu nekk ak kii ak kee. Kon nag buur Jibi Seexu lépp ci loxoom la. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Joor Ndeela dal ne ko: loolu lépp dëgg la, te nii nga ko xalaatee sax man noonu laa ko xalaatee woon, ndax kat xale bi xamul bëgg naa bay xam bañ naa. Kon nag li nga xamante ni moo nekk ci ginnaaw lépp du kenn ku dul maamam jooju. Maamam jooju moo koy tànnal. Waaye nag li nga xamante ni moom laa si doon rus lépp dinaa ko jël teg ne fës kee ne nag jàmbaarloo ak moom. Te nag dëkk bi nga xamante ni moom laa jiite, dëkk bi moom si jëmmi boppam doonatu si dara. Te nag bés bu fi ñëwoon naan da koy jéem a jël di si tegaat keneen, booba man ak moom dina am ko si wàcce baat moroomam, ndax kat dinaa tàggale boppam ak baatam, wala moom si jëm boppam mu tàggale sama bopp ak sama baat. Jàmbaarloo lay doon rek, waaye nag du ma ko ko mas a bàyyal. Maajoor nag dal ne ko jàmbaarloo boobu sax force lay doon, ndax kat ki nga xamante ni moo di Jibi Seexu li mu nekkee dañ ko see bàyyi. Waaye nag li ma bëgg mooy nga takk sag jàjji, ma waajal, nga waajal ak sama ñetti naataango yi nga xamante ne ay buur lañ comme moom, ñu waajal boole suñuy armée. Bu ko defee ñu tàbbi ji nag cëb dëkkam, bu ko defee ñu jàmbaarloo ak moom, fexe nag tàggale boppam Ak baatam. Boobaa ñun suñu jëm bopp ñooy jiite nguur gi, yor ko di buum di bummi. Ca noonu Maajoor bi mu waxee ba daaneel, Joor Ndeela nag dal ne ko: loolu nga wax noonu lépp dëgg la, te lii nga wax sax dama si ànd ak yow. Waaye nag ñoom seen waajal boobu dañ see ànd ak ñetti buur ak ñoom ñaar, muy juróomi buur, ku si nekk boole sa armée, fës keenee nag tàbb ji dëkk boobu ñu naan dëkku Gédé Maasina, fekk ji fa buur Jibi Seexu, fexe jàmbaarloo ak moom. Bu ko defee nag tàggale boppam ak baatam, nangu dëkk ba. Boobaa li nga xamante ni moom la ñu bëgg dañ koy mën a am. Waaye nag ca noonu la ki nga xamante ni moo di Joor Ndeela dal ne ko: ànd naa si ak yow, te nag ni nga ko bëggee noonu lañ koy defee. Waaye nag buñ ko bett, bu ñu mas a dem ci loo xamante ni nag yëguñu, nañ ko yónnee bataaxal. Bu ko defee ñu waajal ko. Boobaa nag moom si jëmi boppam mu xam ne nag ñoo ci kawam. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Maajoor nag dal ne ko: li nga wax lépp dëgg la, te nag ànd naa si ak yow, ndax kat ki nga xamante ni moo di Jibi Seexu ak Jàmbaar ak Marila ak waa dëkk Gédé Maasina, bu ñu ñëwee nag ba dal seen kaw, boobaa nag dinañ xam ne benn buur kese nekk fi, muy buur Jibi Seexu, ñun tamit ci tund bi lañ bokk. Ca noonu ku si nekk si ñoom ñaar laaj sa moroom ay pexe ak yan yoon lañu war a jaar ba am nag ci buur boobu nga xamante ni moo di Jibi Seexu ndam lu rëy, ndam lu sedd guyu, ndam loo xamante ni nag kenn du ko naatable. Noonu la ñu waxtaanee ñoom ñaar ba joxante ay xalaat ak ay pexe, ku si nekk nag fës ne delluwaat fa nga jóge woon. Bu ko defee nag ñu waajal naka la ñuy def ba bind bataaxal yónnee ko kooku nga xamante ni moo di Jibi Seexu, mu waaj takk ay jàjjam, waajal bu baax, ndax kat bis buñ ko song jee mu bañ a xam ne kat dañ koo bett. Noonu lañ doon wéyalee seen dund ca biir tund boobu di Gédé Maasina. Ca biir tund boobu di Gédé Maasina. Ginnaaw loolu nag ki nga xamante ni moo di Sàmba Galaaj Jeeju Ba waajal na, jekk na, fës ne génn dëkkam, dem nag ca tund Maasina, dem nag ca biir dëkk booba ñu naan Gédé Maasina, fekk ji fa Moodu Maasina ak ki nga xamante ni moo di Marila, pour nag ñu may ko seen doom jooju di Kumba Jorngeel. Waaye nag kooku nga xamante ni moo di Sàmba Galaaj Jeeju Ba, moom si jëmi boppam ànd na ak lu tolloog 300 gawar. 300 gawar yooyu nag ku si nekk yaa ngi yëpp alal. Ca noonu la jëlee woon aw yoonam, fas keenee nag dem ca biir dëkk boobu di Gédé Maasina. Ginnaaw nag mu jël aw yoonam di dem Gédé Maasina, képp koo xamante ni yëg nga ne buur boobu nga xamante ni moo di Sàmba Galaaj Jeeju Ba bàyyeekoo na ci ab dëkkam di ñëw nag ca Gédé Maasina, saw fit day rëcc, ndax kat jëmm jooju nekk na koo xamante ni nag lu wër tundam ñépp a ko doon bàyyi xel. Waaye nag ca noonu la jëlee woon aw yoonam, ànd ak ay àndandoom, fës keenee nag tàbbi ji sa dëkk ba. Ginnaaw nag muy tàbbi ji sa dëkk ba, ba muy tàbbi ji sa dëkk ba nag ngoon gi xar na, ñu ngi jugee nag ca tàkkusaan doon dem nag ca timis ak ca ginnaaw timis. Ca noonu la àggee nag ca dëkk ba, ñu jël ñi nga xamante ni ñoom la àndal, ñu daal leen di ber ca néegu gan ya. Moom nag ñu daal di koy jël, daal di koy defaral néegu boppam, daal di ko fay dalal. Ca noonu nag la wéyale ak guddeem ca biir dëkk boobu di Gédé Maasina. Ca biir dëkk boobu di Gédé Maasina. Ki nga xamante ni moo di Sàmba Galaaj Jeeju Ba def na lu tolloo 2 fan mënul gisante ki nga xamante ni nag moo di jàmbaar. Jàmbaar mi nga xamante ni moo ko war a may Kumba Jorngeel pour Kumba Jorngeel doon jabaram. Waaye nag ba muy dem ba ca ñetteelu bés ba, ca lay doog a gisante ki nga xamante ni nag moo di jàmbaar. Ca noonu ñoom ñaar ñu daal di janoo, fës ne nag amal waxtaan. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Sàmba Galaaj Jeeju Ba dal ne ko: Moodu Maasina, man kat sama dëkk laa nekk kat, yëg ne kat am nga benn xale bu jigéen, doom joo xamante ni nag taar bi foo ko waaye natt weesu na ko. Waaye nag ñëw ma pour takk si ko ngir taar bi, waaye nag dama bëgg nga may ma ko soxna, ndax kat moo waral samay tànk ci sa biir dëkk bi. Ca noonu Moodu Maasina nag ànd ak njaaxle, ndax kat muy xalaat naan: Kii fa mu dëkk na mu soree, kan moo ko war a xamal ne ko man sama jëm bopp am naa doom bu jigéen, ba moom si jëm bopp mu jógee si dëkkam bay ñëw nag di ñaan si sama doom? Waaye nag mu daal di ànd ak dal, daal di dalal gan gi, ne ko: "Ana fan nga bawoo?" Mu ne ko: "Man kat maa nga bawoo nag ca tundu Ndeer, waaye nag sa dëkk ba nga xamante ni nag moo di Waalo. Dëkk ba nga xamante ni moo di Waalo nag, dëkk boobee moo di sab dëkk." Ki nga xamante ni moo di Moodu Maasina dal ne ko: "Ah, kon yow ca tundu Ndeer nga jógee. Man kay sa tur yàgg naa kaa dégg. Man kay xamoon naa ne tund bi yépp dëkkuloo fi, ndax kat boo dëkkoon ci tund bi dinaa mas a gisante ak yow. Waaye nag comme que yow loolu moo la tax a jug te loolu nga bëgg, duma la ko gàntal. Waaye nag danga may ma waxtaan ak waa néegu ndeyam ak nag waa néegu baayam. Bu ko defee nag ndogal bu ñu jël boobaa nag dinaa la woo ñu waxtaane ko. Waaye nag dangay fanaanaat." Ca noonu nag lañu waxtaanee, mu xamal ko nag ne ko dangay fanaan. Samba Gala Jeeju ba ànd si ak moom. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Jàmbaar woolu nag ki nga xamante ni moo di Marila di soxnaam, waxtaan ak moom, ne ko nag am na benn buur bu fi ñëw, nee na nag sun doom ji moo ko tax a jóg, te nag buñ ko ko mayee mu def ko jabar, te nag loolu moo ko tax a jógee si tundam ñëw nag ba si tund bi, dugg nag ba ci biir dëkk bi fekk si ñu fi. Moom nag nee naa ko da ngay fanaanaat ba ma waxtaan ak waa néegu ndeyam ak waa néegu baayam ba noppi. Bu ko defee nag ndogal buñ jël dinaa ci waxtaan ak yow. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Marila dal ne ko: "Ah, Kumba Jorngeel kat moo yor coggal guyam. Naam ñun ay kilifaam lañ, waaye nag duñ ko dugal mukk ci loo xamante ni nag bëgg ko. Kon nag waxtaanal ak Kumba Jorngeel, bu ko defee nag fekkee moom bëgg na te pare na, bu ko defee nag ñu may ko ko mu dem sëyal ko." Ca noonu Jàmbaar ne ko: "Jërëjëf, loolu kat laa bëggoon a dégg, moo tax kat ma woo la, ndax kat bëgguma jël benn ndogal boo xamante ni nag samay ndogal la man dong." Ki nga xamante ni moo di Jàmbaar, ginnaaw mu waxtaan ak moom ba pare, ca noonu nag la waxtaanee ak ki nga xamante ni moo di Jibi Seexu. Jibi Seexu nag xamal ko li nga xamante ni moom la ko Marila wax, ne ko mooy dëgg, ndax kat ki nga xamante ni moo di Kumba Jorngeel moom mooy sëy, moom nag mooy xool ki nga xamante ni moom la bëgg, moom lay sëyal. Ca noonu ki nga xamante ni nag moo di Jàmbaar, ginnaaw mu waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Marila ak buur Jibi Seexu, ba ñoom ñaar ñépp ku ci nekk jox ko sa kàddu, ca noonu nag la wooloo Jibi Seexu, woolu Marila, ñu daal di fekkante nag ca néeg ki nga xamante ni moo di Kumba Jorngeel. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Jàmbaar daal di jël kàddu ne ko: "Kumba Jorngeel, naam nag am na ay buur yu bëree bëri yu fi ñëw bëgg laa def jabar, waaye nag da nga leen a gàntal. Gàntal bi nga leen gàntal nag waxuñu ci dara, ndax sa bëgg-bëgg la. Waaye nag am na benn buur bu fi nekk, nee na nag yow yaa ko tax a jóg, yow la bëgg, te nag yow la bëgg nga doon jabaram. Kon nag yow la ñuy xaar nga wax ñu sa xalaat." Ca noonu ki nga xamante ni moo di Kumba Jorngeel dal ne ko: "Ki nga xamante ni moo fi ñëw, kooku rek laa bëgg, te kooku rek moo ma doy jëkkër. Kon nag kooku boo leen ma ko mayee dinaa ko sëyal." Dafa mel ne xale bi jaar na nag ca tànki ndeyam, mooy bi nga xamante ni moom la Moodu Maasina bëggoon ndeyam. Li nga xamante ni moom la ndeyam waxoon baayam, wax na ko nag baayam boobu di Jàmbaar. Ndax boo leen fàttalikoo, Moodu Maasina ak Marila ba ñu amee ay jafe-jafe, ba ki nga xamante ni moo di Marila daal di delluwaat nag ca dëkku baayam ba, ba baayam nag nekkoon doon testé ki nga xamante ni moo di Jàmbaar ba xam aw fit la am wala nag day am lu fit. Ba mu laajee mbooloo ma nag, mbooloo ma nag ne ko: "Ñaar ñi kat bu doom juddoo ci seen diggante, doom ju judd ci tàgg lay doon. Bés bu naawul rek dina jaaxali mbokkam, ndax baayam am na fit, am na fulla, waaye nag yaayam nekk ku am ngor te nag du fàtte démb. Kon nag ñaar ñi bés bu ñu amee doom, doom ju judd ci tàgg lay doon." Kon nag dafa mel ne wax jooju ñëw na tey. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Marila ak Jàmbaar ak Jibi Seexu, bi ñu déggee seen doom jooju wax loolu, ñoom nag ñu daal di ànd ak njaaxle, daan ne ko: "Yow ki fi ñëw danga koo xam wala dangaa mas a dégg ay jalooreem?" Ca noonu ki nga xamante ni moo di Kumba Jorngeel nag daan ne leen: "Déedéet, waaye nag bëgg gi nga xamante ni moom laa bëgg ak doom ji nga xamante ni man moom laa bëgg am ci sama diggante kii rek la mën a bawoo ngir sama xel dal. Ca.
Ca noonu Jàmbaar nag ànd si ak moom. Ca noonu la Jàmbaar waxtaanee ak ki nga xamante ni moo di buur Jibi Seexu, waaye nag waxtaan ak Marila. Ca noonu la Jàmbaar wooloo nag jëmm jooju di Sàmba Galaaj Jeeju Ba. Ginnaaw mu woolu Sàmba Galaaj Jeeju Ba, woolu buur Jibi Seexu ak Marila, woolu nag ñenn nag ca mbokk ya, ñu daal di fekkee nag jotaay ba. Ca noonu mu ne ko nag xale bi pare na nag pour yow nga doon borom këram, waaye nag yow li nga xamante ni moom laa lay dénk mooy xamal li nga fi jëlee, waaye nag na nga ko toppatoo. Loolu nag laa amoon nag ci li nga xamante ni nag moom laa lay wax. Ca noonu ki nga xamante ni moo di Sàmba Galaaj Jeeju Ba ànd si ak moom. Ca noonu Jàmbaar nag daal ne ko ana alal ji nga xamante ni moom nga ëndaale. Galaaj Jeeju Ba lépp loo xamante ni indi woon na ko ci alal, indi na ko teg ko nag ci kanamu ki nga xamante ni moo di Jàmbaar, ne ko nag pour ngeen may ma seen doom ji. Ca noonu Jàmbaar nag nangu alal ja, daal di koy jël, daal di ko koy joxaat, ne ko li nga xamante ni moo nga fi indi pour ñu may la ko, joxaat nañ la ko, bés boo àggee nanga ko ci toppatoo. Waaye nag bés naka tey xale bi nag lew na la dongu, sa jabar la. Ca noonu la ñu mayee ki nga xamante ni moo di Sàmba Galaaj Jeeju Ba ki nga xamante ni nag moo di Kumba Jorngeel. Kumba Jorngeel ak Sàmba Galaaj Jeeju Ba noonu lañ leen maye. Sàmba Galaaj Jeeju Ba nag jël jabaram, fës ne génn dëkk boobu di Gédé Maasina, dellu nag ca biir dëkkam di dëkk Waalo. Ginnaaw mu yóbbu jabaram nag ca biir dëkk boobu nag di dëkk Waalo, teral na ko comme nag ni ñuy teralee buur, waaye nag teral na ko comme ku am soxna ni mu koy teralee. Teral na ko lu tolloog 7 bés, tolloog nag 7 bés yi nga xamante ni moom lañ doon teralee ndeyam ca nag ba muy doog a sëy si kër Jàmbaar. Waaye nag ginnaaw nag seen xew-xew yooyu nag, dafa mel ne ñaari buur yooyu seen waaj boobu ñu doon waaj pour bindal buur Jibi Seexu bataaxal, dafa mel ne nag daa gën a ñor, ndax kat ginnaaw ñu yëg ne Kumba Jorngeel maye nañ ko jëmm jooju nga xamante ni moo di Sàmba Galaaj Jeeju Ba, dëkkul nag ca tund ba, ñu may ko seen doom. Ca noonu nag la ñu bindee seeni bataaxal, yónnee ko nag kooku nga xamante ni moo di Sàmba Galaaj Jeeju Ba, waaye nag yónnee ki nga xamante ni nag moo di buur Jibi Seexu, xamal leen nag ne leen jàpp leen, waajal leen, te nag na ngeen jekk, te ngeen xam ne kat ñoo ngi seen kaw. Ca noonu ki nga xamante ni moo di buur Jibi Seexu ànd ak njaaxle, ànd ak fitna, waaye nag Sàmba Galaaj Jeeju Ba mbir yi ay reetaan la ko def, ndax kat boo leen fàttalikoo ki nga xamante ni moo di Farakata Ba waxoon nag ko ne ko bés boo jëlee xale bu jigéen boobu ca la fitna yépp di commencé. Waaye nag ca noonu mu xalaat ne nag neewoon na ko xare ya la ñuy metti metti ak li ñuy bëri bëri doo si masa faatu. Noonu la ñu nekkee nag doon wéyal seen dund ca biir ñaari tund yooyu di Gental ak Gédé Maasina. Waaye nag noonu lañ doon wéyalee seen dund ba buur yooyu nga xamante ni ñoo tëkk woon ñaari buur yooyu xamal leen nag ne leen danañ leen fekk si te dinañ def ak yéen xare bu mag, am ndam lu rëy ci seen kaw. Bu ko defee nag lépp lu ñu bëgg nag ci seen biir dëkk bi ñu mën koo am. Noonu nag lañ doon wéyalee seen dund ba bés booba nag daal di jege si. Buur yooyu nag commencé nag di jekkandiku, ku si nekk di waajal yow ak say ñoñ. Waaye nag buur boobu nga xamante ni moo di Sàmba Galaaj Jeeju Ba yónnee na bataaxal buur boobu nga xamante ni nag moo di Jibi Seexu. Ma ngi koy xamal sa bataaxal ba naan ko dalalal sa xel, ndax kat li nga xamante ni moom lañ la woo sib xare, man maay kese ñëw jàpp si ba li nga xamante ni moom la ñu bëgg nag ci sa kaw duñ ko am. Waaye nag li nga xamante ni moom lañ bëggoon ci sa kaw, ñun nag ñu tourné ko ñoom ci seen kaw, ndax ndam li ci suñu côté kese la war a féete. Ndax ndam li ci suñu côté kese la war a féete. Noonu la doon wéyalee seen dund, di wéyal seen dund ba bés ba nag daal di jege si. Juróomi buur yooyu nga xamante ni ñoo war a song ji buur yooyu ba woo nañ nag seen dëkk, ku si nekk ànd ak sa armée, fës yéene tàbbi ji nag ci biir dëkk boobu di dëkku Maasina. Bu ko defee nag ñu mën a jàmbaarloo, rayante, lu waay mënal sa moroom daal di ko koy wan. War a dox nag ci ay ndaanaan.
Ak ci ay garmi dëgg, Maajoor, Joor Ndeela, Sàmba Galaaj Jeeju Ba, Jàmbaar ak Buur Jibi Seexu. Xare ba nag nar na tàng te nag nar naa metti lool. Ku bëgg a xam naka la xare bi di demee, kan mooy am ndam, fan la ndam li di féete, ci côté Buur Jibi Seexu wala ci côté Buur Joor Ndeela? En tout cas mbir yi jaxasoo na te nag doy na waar. Histoire ndaanaan histoire la ci biir histoire yi. En tout cas histoire la bu doy waar, waaye nag histoire la bu am njariñ. Kon nag yéen ñi nga xamante ne nag seetaan leen woon histoire Jàmbaar, il faut que ngeen dem seetaani ji histoire Jàmbaar ndax ngeen mën a comprendre juddu ndaanaan. Ndax kat histoire ndaanaan mooy saison 2 Jàmbaar, waaye nag mooy histoire ndaanaan. Kon nag histoire bi histoire la ci biir histoire yi. En tout cas gars yi, sama laaju tey nag lenn kese la, mooy nag ñaari buur yooyu nga xamante ne ñoo teg seeni pexe fës ne song ji Buur Jibi Seexu, ñoom ñaar fan lañ nar a mujjee? Est-ce que ñoom ñaar bu ñu xaree ba am ndam, est-ce que bu paree ñoom ñaar dinañ àndaat wala duñ àndaat? Est-ce que bu paree ñoom ñaar nekkul ne ñoom ñaar ñooy mujjee xare? En tout cas mbiri jaxasoo na te nag doy na waar. Fii nag la ñuy yemale deuxième pàcc bi, di leen jox dig daje ci troisième pàcc bi ci li yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.